Waaw, jërëjëf. Je pense que aussi am na lu ma war a leeral. Dañoo dégg, gisaguñu firnde. Ñu dégg ne sanction bañ ko defoon moom président Tandian, mu nekk 10 ans, suspendre que de 10 ans de toutes les fonctions de si biir basket bi, dañ koo wàññi tey ba bureau fédéral réunir def ko 3 ans dont 6 mois ferme. Muy firndeel ne kon Baba Tandian mën na commencer nekk président Saint-Louis basket en octobre, mais ba 2023 dafay nekk ci coup de sursis. Ñoom loolu la ñu wax. Ñun nag wóoruñu, mais loolu la ñuy wax, jotaguñ notification. Moo tax ñu ne bu notification ñëwee, bu ñu fédération envoyé note, dinañ analyser, xool lan la, naka la ak nuñ ko mën a jàngatee pour wax si luñ siy wax. Mais ñun lu ñu mën a wax pour le moment, et loolu la ñu doon wax, mooy que lépp li nga xam ne fédération jël na ko te méngoowul ak lu ñu bëgg, ñun ànduñu ci. Ànduñu ci mooy c'est nul et non avenu. Loolu mooy lan? Mooy que sanction bi nga xam ne teguñ ko fenn, sanction yaa ma neex la, ñu dindi ko teg ko fële, ñu mën a ànd si basket bi liggéey continuer. Bu dul loolu suñoo nekku si. D'abord bu leeree mooy que ñun duñ ko considérer parce que dañuy jàpp ne c'est nul et non avenu. Su loolu weesoo, fa ñu jëm nag dafa leer, parce que dañoo amoon suñ benn recours boo xam ne déposé nañ ko au ministère des sports. Recours bi ba léegi mu ngi en cours. Am na benn délai boo xam ne su fa yeggee wala balaa mu fay yegg, ministère war nañu répondre. Ñoo ngi taaxurlu bu ñu répondre si diggante bi, ñu jàpp loolu réagir. Bu ñu répondre su matee 4 mois, ñu xam lu ñu dem saisir ñi ñu war a saisir. Mais dañ jàpp ne loolu daal la ñuy xaar, le reste su ñoo nekku si. Te su fekkee ne jamono jii ñuy wax ak yow, ñoom dañoo persister si li ñuy wax, ñun Saint-Louis basket début championnat dinañ xam nan la ñuy bloquer championnat bi. Parce que li si am, li si wér te wóor mooy que Babacar Ndiaye mii ñu xam ne mooy président fédération, damay tudd turam tey, basket bi tax ko jóg, boppam ma ko tax a jóg. Parce que 3 ans yii ñuy wax da koo kale si élection yi nar a am 2023. Bu Baba Tandian naree ñoon day nekk candidat, ñu ne ko non, yow da nga nekk sursis. Ñu ngi wax waxu changer ay texte. Moo tax may la kii nii, il faut que ñu wan ko ne ko basket bi moomu ko, créé wu ko, day dem bàyyi ko fi. Saint-Louis basket moomu ko, ñun ñoo ko bokk. Comme que ñoo ko bokk nag, incha Allah rabi dinañ fexe ba nga xam ne dañ ko teg si yoon, dinañ ko jaarale si yoon. Waaw, xam nga boo nekkee di si basket, ñu ne basket Sénégal amul xaalis, ñu ne club yi am xaalis barewul, ñu ne xëy na ville de Dakar la, ñu ne xëy na Duc la, ñu ne xëy na Douane la, ñu ne xëy na Saint-Louis basket la, te ñooñu ñëpp Saint-Louis basket si gën a néew doole. Saint-Louis basket dem uti président boo xam ne nekkoon na ancien président fédération, ñu ne am na kattan, am na moyen, buñ ko andee ñun élire ko, nga sanctionné ko, mooy que yow buggoo basket bi jëm kanam. Ñu ne déet na waay, ngay programme ne kon kii da ngay bañ mu nekk candidat, mooy que da nga bëgg a ñëwaat. Parce que wax ji nag dafa am leneen lu nekk si ginnaaw, mooy daf ne xam nga fédération taxi dañ ne képp ko am ñaari mandat dootoo amati, doo fi nekkati. Moom mu taxaw mu ne da koy changer parce que dafa bëgg ñu nekk si fédération bi ñëwaat. Ministère des sports ne ko bu ko def, mu ne dama koy def. Donc kooku noonu ñëwaat toogaat en 2023 moo ko intéressé, mais leneen intéressé wu ko. Son seul candidat wala bi nga xam ne jàpp nañ ne moo ko fi mën a jëlee muy Baba Tandian, moom lay jéem a nërmelal. Beneen bi si tegu mooy que moom Saint-Louis basket bu wutee président ñëw taxaw, ku am moyen ne man lii laay def, dama bëgg a gagner basket bi Sénégal, dem Afrique, créer fay événement. Yow nga ñëw taxaw nga ne du ala ëkk du fi amee, mais c'est parce que yaa ngi xeex Saint-Louis basket. Kooku noonu basket tax ko jóg. Comme que basket tax ko jóg nag, nañ ko wan ne ko ñun si basket bi lañ bokk, Ndar dafa bokk si basket bi, te képp kuy jéem a fexe pour ñun dindi ñu si, ñu xeex ak yow ba nga jógee fi. Mais liñ siy wax, lu ma siy teg au delà de la fédération, parce que léegi ñun pare nañoo fédération. Bu dee lii ñu wax am na, pare nañoo fédération. Suñu recours mu ngi ministère, Matar Ba la ñuy waxal, ministère sport, ñu jox ko cëram, jox ko wàcc waayam, mais xamal ko ne que nag Saint-Louis nag du sa puuca. Saint-Louis du dëkk bu ñuy salfaañe, Saint-Louis du dëkk bu ñu xam dañ lay dindi tegle feenee. Moom na jël ay responsabilités am, si moom la ñuy xaar. Suñu recours ba nekk sa biir ministère am, nañ ko traité, tontu ñu. Bu ñu tontoo, bu nekkee suñu lu ñu bëgg, ñu ànd jàppale def lu ñuy def, basket bi jëm kanam. Su nekkee bokk la li nga xam ne ñun de droit moo ñu war a revenir, ñu xam ñu dem fu mbax ne nekkee benn. Suñu objectif dañ koo décliner et je pense que moo ñu jureel li yëpp. Baba Tandian dafa ñëw, ñu élire ko, ñu teg bureau bi, Yàlla def na ñu tab ma si vice président bi, porte parole du club. Suñu ambition di Saint-Louis basket, dañoo bëgg déwén, à partir de déwén, lu ñu teg Sénégal si góor si jigéen, ñu jël ko. Bu loolu weesoo, daf ñuy tax ñu dem Afrique, ñu dem visite ji Afrique, jouer ji coupe du championnat d'Afrique, jël ko, muy góor muy jigéen. Parce que bu dee góor ñi la bool la, bu dee jigéen ñi championnat des clubs la, ñu jël ko. Bu loolu weesoo, mu ne moom comme que dafa nekkoon fédération di def roi et reine, ñii ñëw yàq ko, mu ni moom da koy andi, mais defal ko Ndar ku ma dar sàmba Ndar.
Chaque année mu ne manifestation Coumba Ndar Samba Ndar, meilleur joueur Saint-Louis basket ak meilleur joueur Saint-Louis basket, mu sargal leen, tadagal leen, dimbali leen ba nga xam ne la amoon si événement bu doon am si fédération bi moom lay andi Ndar. Suñu programme bu ambitieux boobu nag moo leen tiital, parce que xëy na am na club yu nekk Dakar, Saint-Louis basket leen tere nelaw. Ñu ne bu Baba Tandian ñëwee andi moyen am, xëy na kon loolu dootuñ ko laalaati, gars yi nekk si. Mais ñun loolu noonu dañ si sax. Te Baba Tandian dafa am lu mu wax, nee na leen yéen ngeen sanctionné, ngeen bañ a sanctionné, 10 ans, 20 ans, 3 moo yoonam nekku si. Moyen moo ko moom, kenn ñu soxla su kewu ko, lépp moom basket moo ko jox, da koy def Saint-Louis basket. Te lu si gën a neex mooy que ñu ñëw taxaw mouvement sportif Amara, gis ngeen ko keroog, adjoint au maire Lamine Ndiaye, mouvement nawetaan, képp koo xam ne yaa ngi si mouvement sportif ñoo taxaw ñu ne non, xeex bi dañ koy xeexle Saint-Louis basket. Et je pense que xeex bi nag mu ngi commencé, mu ngi doog a door. Waaw, dernier mot bi, sant waa Ndar, sant waa Ndar, parce que yaakaaroon am nañu yaakaaroon dañuy wéet si xeex bi, ba ñëwee jàppale ñu nag, gis nañ ne lu mu commencé jox. Mais sant aussi waa club Dakar, du mu tudd ay club, parce que am na ay club yoo xam ne taxaw nañu aujourd'hui ànd ak ñun nar a xeex xeex bi. Mais aussi di leen ñaax ne leen xeex baa ngi doog am di door, donc dañ si gën a jàpp. Ñun lu ñu soxal, lu ñu intéressé mooy basket Ndar jëm kanam. Te basket bi su boobaa du nekk Saint-Louis basket rek, mais day nekk lépp li nga xam ne dina wër basket bi, muy ndaw yi, muy jigéen ñi, muy jeunes yi, yooyu yëpp ñu ànd def ko. Di ñaan aussi kilifa yi au plus haut niveau dans le gouvernement ak feneen ak feneen, kilifa aada yi nañu ñëw xool basket bi, saytu ko, xam ne lii fii fu ñu ko jëmee baaxul. Depuis combien d'années basket baa ngi sooxe, buñ ko defarul ndax di ko jéem a gën a suuxal, je pense que loolu baaxul ci Sénégal. Et je pense que il est temps que le gouvernement, que l'État revoie ce qui se passe, parce que def nañ fi afro basket mu fees del ak nit, am ay revenus yu bare, ñu ñëw ñu ne caisse basket dafa vide. Te afro basket bi ba mu amee yàggul, 15 000 personnes ñu ngi si biir salle bi finale bi, 7 000 personnes nekk si biti, ku nekk ñu fay loolu 15 000 wala 20 000 francs. Ñu ne tey ñu ne amul dara, caisse yi amul dara. Je pense que war nañ ko seet. D'ailleurs dañuy wax of nag na ñëw seet la xew si basket bi. Et yooyu yëpp da di yoo xam ne dinañ ko teg incha Allah, ñu xam ne kat Ndar dafa jóg pour xeex, ku ko xeex mu xeex la. Xeexuñ kenn nag, waaye ku ñu xeex.